اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. الله.
Bu leen bëggee di jot suñu vidéo, da ngeen di bës fii ngeen abonné. Bu leen fàtte nag activer cloche bi ngir mën a jot suñu vidéo yépp.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit yi, ginnaaw bu ñu dooree suñu kàddu ci turu borom bi subhanahu wa ta'ala, di muslu di làqu ci moom mu muccal ñu ci saytaan mi nga xam ni mooy yàqkatu jëf yi. Ñu ngi koy sant sant goo xam ni mun nañ ko door wante xamuñu fan lay yem, ndax xéewal yim ñu defal te buñ ko doon lim mënuñu ko jeexal. Jàpp rek ne bi ci gën a rëy mooy def gim ñu def ñu nekk ay jullit. Kon ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala def gim ñu def ñu nekk ay nit, wàcce gim ñu wàccee fii ci kaw suuf,